Facebook dem ay kii ay 23 heures, xam nga.
Oh, démb dama teel a nelaw.
Il fait le malin. Daal di may bind ne ma bonsoir ma puce. Moom de moom xam nga woon na fi jëwriñ Njaase enregistré ko.
Ah.
Woon na fi Père Goumbala.
Père Goumbala.
Waaw, waajaa ngi kanam gii la comme dëxin.
Lii kay Ma yónnee ko com.
Déglu ma. Moom la teg leen tel photom ci télé bi.
Com.
Teg ko.
Maa la koy yónnee.
Tegal ma ko, génneel ma ko. Waaw, xoola Adama Jaxate moom moo nekk ji nga mooy groupe boobu ñuy wax groupe WhatsApp face aux activistes.
Waaw.
Waaw.
Face aux activistes bi ngay dégg. Moom ca admin ya la bokk moom mii. Debbo Gueye, merci beaucoup. Lii boo koy wax sama.
Looy liggéeyam?
Liggéeyam mooy yenn saa yi moo la ne la allo, man la commissaire Pa Ousmane, dama la dégg ci kii bi ngay wax, ndax loolu dëgg la. War na jëwriñ Njaase, war na suñu concert bi njàpp bi tey.
Ah bon?
Oo na ko fi enregistré ko nanka man la commissaire bi nekk section de recherche, dañaa bandi du dër. Xoola, dama la dégg ngay wax ci affaire Abdou Nguer yi, man mii maa woo Cheikh Ousmane Touré ne ko kooku di ko woo du commissaire du gendarme. Dégg nga, barki dem boo Njaay la woo Père Goumbala.
Eh.
Nankaan allo, dama gis sa page Facebook ba Père nankaan non non, li nga wax du loolu. Woo na fi jëriñ Njaase.
Eh.
Ñooma mi ngi nii ñooma.
Moom mii mooy.
Démb nag xam ban numéro la jël ba pare ak xam moom déjà dafa nekk fi, mi ngi Gabon. Mi ngi kii, non non, pas Gabon la, Congo.
Ban indicatif?
Non non, Congo la nekk.
Congo.
Congo. Fan yee
Jaar ci ginnaaw ngoone ba nu xam ne yaa ngi
ñëwal yow sama rakk, ñëw yow moom sañ sa rek ngay def, yow ku la xool xam doo kulu naa doo mel, ñëwal.
Waaw, jarul sëgg jàllal.
Toogal ba pare.
Waaw.
Ana coom, joxal nga ma coom kii bi.
Yónnee naa ko lépp.
Ah. Pape Latir, waaw, kooku la nag, kooku la.
Yàlla bëri.
Waa jooju la, kooku mooy Adama Jaxate.
Waaw yow.
Noo def sañse nga de, yow xam nga Adama Jaxate bi oote waate.
Est-ce que musuma woo sax?
Waaw, moom. Moom Moom ñoom waa kañ kii sama rakk ji nekk si yéen, nu mu tudd?
Ah, woo na.
Te muy ñëw fii par samedi.
Daouda.
Daouda, waaw, ñoom la. Mooy ñi ko woowoon.
Waaw.
Kooku la nag, kooku mooy Adama Jaxate. Yow xamul nga ne. Wallaay maa la gën a muus. Démb xam ba numéro yi 76 634 97 76. Démb boobu la jël. Ku nekk Congo, xam nga ne boo jëlee fii numéro yii nii di ko jël, am na ñoo ne xam da nga nekk ak ñoom fii. Ñu lay envoyé numéro pour ngay saaga ki def ay mbir. Mooy ki fii envoyé naan yow Mati Sarr, yow maa ngi yónni ay bandi, bu ñëwee da leen di rey, du am trace.
Ah.
Kooku la.
Moom la.
Kookoy Adama Jaxate, waaye da nga xam ne.
Moom bandi la xanaa.
Non, du bandi de, bandi du daw. Foo gisee bandi buy làqatu si ay ginnaaw numéro du àddoo ngi nii, ñu woo ko dee mu fay téléphone am daw.
Loolu laa la bëggoon laaj.
Mais loolu moo am Pape, il faut nit ñi commencé di assumer.
Woo téléphone am.
Oui, moom wax la fii ku ñu convoqué da nga war a dem nga wuy ji. Xam nga ñun bu ñu toogee fii di wax li ñuy wax yépp suñu responsabilité, kenn sexaluñu suukar, kenn sexaluñu xorom. Waajee ngi nii, kii yee Adama Jaxate. Yow procureur de la République Ndooy, maa ngi lay interpellé ci waaj yi ngeen def liggéey, parce que day jël day def usurpation de fonction. Lépp bu ngeen bëggee mën naa leen ko andil, ndax dinaa fa ñëw ci kanam sax. Kii kay il est plus que vilain que vilain. Moom Pape Latir.
Papa Latir mi tamit.
Yow mënuma gëm yow Pape Ousmane, ah nga nekk te kay ma wax la ñi mu nekk ci groupe WhatsApp yëpp ñu ngi fii Sénégal. Ñii di saaga Ousmane Sonko ci ay chroniqueurs yu ci bari yi ngay gis fii ñuy toog ci plateau, ñu ngi ci groupe WhatsApp boobu mooy face aux activistes. Ñoom ñoo bokk groupe bi. Léegi moom ku jàpp ñële jàppale ko baa mu wax leen fa la nekk ak fan lay jëlee numéro téléphone yu bari yii, ay indicatif Congo, indicatif Mali, indicatif te xaw ma boo paree xam ne lay def, day jël sa numéro téléphone dugal ko ci groupe bi ne la yéen a teggi natt. Ki teggi natt mooy ki ñu fas yéene saaga journée bi yépp. Def nañ ko jëwriñ Ndiasse, ku nekk ca groupe ba moo ma woon ne ma tey jëwriñ Ndiasse la ñuy saaga, moo woo jëwriñ ne ko préparé 5 minutes lañ ci teg ay numéro bu nekk di ko oo di ko saaga ndey ci ñoom ñii. Il faut que ça s'arrête.
Ah, lii moom faw mu dakk.
Léegi ñi nga xam ne dañoo nekk fii nag, ñoom bu ñu leen oowee, ah ñiy def garçon, xam nga être garçon n'est pas garçon. Être garçon, être un homme, c'est deux choses différentes. Góor mooy koo xam ne yow bu ñu la waxee de non seulement sa ay propos, boo demee devant un enquêteur da nga koy confirmer, waaye bul fay sa téléphone di daw. Ado, c'est la deuxième fois ñu koy woo muy daw wala di fay téléphone am. Na dem wuy ji. Boo mënee toog téye sa page Facebook, dañ ko convoqué, boo mënee toog téye sa page Facebook.
Te dafa Ginnaaw lan? Ginnaaw lan? Ginnaaw jan wax.
Wax ja mu def moom, bu def enquêteur moom kuñ oo boo demee wax ja nga wax.
Waaw, boo demee lan la wax?
Waaw, boo yeggee moom.
Tu n'as pas ñoom enquêteur du la woo naan la ñëwal, Pape Ousmane moo la porte plainte. Comme Madiambal nu mu ko defee démb. Naan woo naa enquêteur bi, leet naa Diallo pour laaj ko lan lañ may toppee. Du la woo naan lan lay toppee, dañ la oo ci kanamu yoon.
Waaw, lan la?
Ñaari mbir moo am: soit dañ la plainte, soit procureur moo autosaisir. Da ngay dem nga uy ji.
Waaye
Si t'es un homme, boo demee say propos fexeel ba bu ko jéem a dindi naan waxuma woon ak moom ak dama doon gaaruwaale, dama doon def lii ak dama doon xalaat li nga waxoon, da ngay dem reprendre les mêmes propos ba pare assumer.
Pourtant def na def na mais moom def na post de, nee na mi ngi leeral, waxul ak kenn.
loo njort ni moo war a tax woolu bi?
Ah, defaat na post.
Loolu kañ la ko def?
Def na post, waa def na post il y a 8 heures.
Kan la?
Boobu moom daf ma ko nëbb.
Moom Ardo nee na: je retire toute interprétation, nuyoogu ma nag, damay joxe lii rek.
Joxe lii waaw, sama nuyoo nga jël.
Je retire toute interprétation personnelle de mes propos. Je tiens à retirer l'interprétation personnelle que certains ont faite de mes propos récents. Quand j'ai dit je n'ai pas choisi d'être militant pour avoir un leader client de prostituée, il ne s'agissait pas d'une attaque ciblée contre une seule personne. Waaw, et cetera. Mën naa yem foofu rek, li moo ci am solo.
Xam nga Pape, ñii dañu fu ñu bëgg delloo si waat ñun, dama yaakaar ñun ñoo war a jël suñu responsabilité. Parce que dañu fi toog 2 atu Yàlla yoo xam ne affaire de mœurs kese lañ doon waxtaanee. Kon mu ñu toogaat ba heure bii nii nga xam ne nit ñi dañu war a avancer, xool luy jëmale réew mi kanam, xool liggéeyu gouvernement ak li gouvernement tële, ñu xool lu ñu ko ci mën a jàppale. Ngay dellu si waat ci affaire bi moo fa demoon nag, moo ko tëddee tëddeewu ko. Da fekk dañ ko wax wax ba ñoom en fait boo nit ñi waruñu nangu ñuy dellu si waat nit ñi. Ñoom dañu am benn communication boo xam ne c'est bien déterminé. Gis nga ñii ngay wax, ñi nekk ci groupe WhatsApp beeg ñi leen di fay ñuy wax ak ñi leen di yónni ñëpp, ñoom dañu am stratégie. Yow ni ngay defee sa conducteur, ñoom nañuy defee seen conducteur wu semaine.
Ah.
Semaine bi nañu wax ci lii, comme ça bu ñu waxee ci lii, lii moo nekk actualité bi. Nee ñi nag ñoo ko war a bañ. Ñi nga xam ne ay bouffon lañu comme ñoom, dañoo war a àndandoo ak ñoom nekk dans le même sac. Ñi nga xam dañoo nite wala dañoo bëgg nite, ñoom ñu xool luy jëmale réew mi kanam. Man pour man, Madiambaloo, Badara Gadiaga woo, Ardo woo, man pour man amuñu importance bi la nit ñi di jox. Nekkuñu ay citoyens yoo xam ne non seulement ay exemple lañu, mais nekkuñu ñoo xam mën nañu rey ci ñoom, nekkuñu ci ñoo xam mën nañu jël exemple. Tey képp koo xam da nga koy jël exemple ne kii lii la defal Sénégal, kooku mën nga waxtaan ci moom. Mais ay nit yoo xam boo ko jëlee lan la waxal, lan la defal Sénégal, est-ce que yow ki ngay xas tey yaa ko gën? Te parfois da ngay foog yow ni nga mel rek nit ki noonu la mel. Donc li ngay wax ci lu bon ci yow yépp sa biir kër la commencé, nekk ci yow, nekk say njaboot, nekk si keneen ak keneen, nga bëgg ko jël ko teg ko benn nit. Mais loolu nag dafa am lu koy dindi, ñaari mbir la koy dindi: yaa ko dindi sa bopp wala yoon dindi la ko.
Ñaar yan? Ñaar yan?
Yoon a koy dindi baa nga dindi ko.
Fi nekk nii, lan nga gis ni moo nekk di dox pour li koy dindi?
Non, fi mu nekk ni man ñiy wax naan ay
Parce que am ñu bëri ñu interpeller la justice. Seen doxin dafa yéex ci mbir yi, que ni mbir yi dafa waaw.
waa Pape, boo interpellé wul justice, kan ngay interpellé? Yow tey man sañ ma dem interpellé justice ci ku ma tooñ, ku ma saaga, sañ ma dem interpellé justice, sañ ma dem ñu déglu ma, sañ dem ma ne lii ak lii moo ma metti.
Bien sûr.
Léegi su ma dajee ak moom ci mbedd mi, ma gis ne kii moo ma saaga, ma xeex ak moom, gaañ ko wala mu gaañ ma, kan fan la ñu mujjee man ak moom?
Yoon.
Tey ku ñu saaga sa baay, boo dajee kii ko saaga nooy def?
Ah.
Ku ñu wax wax bu ñaaw sa mbokk, moo la ne kii moo ko wax, mu ëpp la doole, ëpp la judd, boo dajee ci moom mbedd bi nooy wax? Bu fekkee justice def na liggéeyam nag, ku nekk dina xam ne justice def na liggéeyam. Man gëw ma ñu naan ay nit ki dafa toog moo sonal état, moo yow kan fii kan moo fi mën a sonal état? Kan moo mën a tax ba état du liggéey? Benn nit. État dafa xaj ci kenn. Kenn kese moo mës a toog fii défier état, état xeex ak moom nërmeelu, muy Ousmane Sonko. Ñépp ñi mës a jàkkaarloog état dañoo mujjee nërmeelu. Benn nit la ko Yàlla mayagum pour l'instant ci histoire Sénégal, muy moom. Moom kese moo fi jàkkaarloog état am ci ndam. Li tax mu am ndam nag, loolu Yàlla la. Mais beneen nit buy def fii état, yow sa bopp yow juboo. Yow am nga ay mbir yoo xam ne yow tey buñ la ko laal, wax ma ay BFEM, wax ma ay leneen ak leneen, ay mbir yoo xam ne yow tey buñ la ci oowoon nga daanu. Après yow nga taxaw ne da ngay def ci état. Waxuñu eggal nit ñi ci ay wax yoo xam ne du la ci naw.
Et ñi ko bëgg a régler parce que wéq nañu, faaw ma wéqe nag, est-ce que loolu yoon la?
Ah Pape nag, kaay ma wax la nag, fii nag moom ku ñu wéq nga wéqu.
Dëgg.
Fii yonent bi rek nga doon tooñ mu baale.
Sallallahu.
Te Yàlla ci Alxuraan dafa ne nit su la tooñee, soo ko mënee baal nga baal ko, soo ko mënut baal nga tooñ nga fayu fayu bu tolloog la mu la tooñ.
À la hauteur.
Insa alayhi salaam dafa ne nga joxaat ko beneen lex bi.
Waaw. Bu la dit mbañee benn.
Waaw, ñoom ay nitu Yàlla lañu. Xam nga bul gis nga ñooñu ay nitu Yàlla lañu. Peut-être que gis nga yow mi nga xam ne taalibeem ay taalibe.
Ah, dara wóoru la ci de.
Non, non, kaay ma wax la li. Non, non, Pape.
Mën naa am ma ne day ku ma wéq ma wéqe de.
Déet, man moom ku ma wéq dama lay wéq. Man sax yenn saa yi ma lay wéq waaye dama lay bule. Mooy ci li ma nekkee nii.
Waaye comme dañuy wax ci pénc mi, ñu wax rek liy jagal pénc mi.
Dañuy man duma wax loo xam ne dama koy digal nit te man duma ko def.
Ku ne xëy na sa ruq yaa xam noo koy régler de.
Waaw.
Déet, waa dama ne Xam nga nit bu toog di wax loo gëmul, bu toog ci penc mi di wax loo xam ne bu doon yow doo ko def.
Bul xam de. Bul xam samay ruq yu may def de. Ah, loolu tamit dëgg la.
Ku mën a baale, dama lay wax ne nga baale. Ku mën a roy si moom, bu la neexee nga, mais ku ñu tooñ tam am nga droit fayu.
Mooy dëgg.
Man duma toog fii ne damay wax ci télé, waaw, xaar ma wax pour def semblant pour lu neex nit ñi, waaw daa bu leen toolee baale baale mooy lan?
Tu es d'abord toi balaa nga toog si.
Yow bu fekkoon baale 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 kese la. Ah, kon duñu egg fii de. Te yow xam nga li may wax.
Ah.
Ah Pape, nañ waxante dëgg nag.
Ba pare Pape, xam nga moom moo dafa am lu mu wax léegi, disant que ce gars là ki nga xamante ni moo posté loolu dafa ne ciblé wul woon kenn. Waaye ay kàddoom dafa waroo parce que post yi nga xamante ni moo jiitu loolee, gannaaw ba mu waxee ci li mu wax ba nit ñi dal kawam, la mu ca teg mooy la pression de la meute pastéfienne sur la justice en ce moment. Donc de un, moom attaqué wuñu ko directement. Ba mu waxee wax ci, waa Pastef dañoo jóg attaqué li nga xam ne mooy la justice, parce que ñu njort nañu wala boog jàpp nañu ni waxuñu sax ak le président de parti Pastef, mais képp kuy sénégalais waruñu àgg ak yow ci yenn débat yi. Parce que rafetul. Parce que nit da ngay sàmm ormaam, te itam nit da nga koy jox cër dans l'espace public.
Oui.
Ba ñu defee loolu, moom ci boppam moo capturer les postes yi nga xamante ni ñoom dañ koy def.
Waaw.
Dugalaat ko, mu ne la pression de la meute pastefienne. Donc déjà ciblé na benn parti muy Pastef. Kan moo dirigé Pastef? Ñun ñëpp xam nañu ne Ousmane Sonko la. Donc tey mën nañu njort ni selon li mu posté nii, ki muy waxal du kenn ku dul Ousmane Sonko. Yamul ci loolu, mu defaat beneen post boo xam ne menace de mort. En tout cas am ku ko commenté, am lu mu ko wax ci ay kaddu ne ko bu ñu dajee dina am nu mën a def ak yu ni mel. Moom mu bind, waaye li mu bind ni mu ko titré dafa leer: je vise directement Pastef et son leader Ousmane Sonko.
Kan mooy leader Pastef? Xam nga yow bu fekkoon tey waxoo sax turam, boo nee leader Pastef yëpp xel dafay dem ci Ousmane Sonko.
Dafa ne leader, teg ci Ousmane Sonko.
Waa léegi il n'a qu'à assumer ses propos.
Waa léegi moom nee na Ousmane Sonko lay viser. Ba pare ci biir texte bi li mu wax mu ni: je tiens à être clair et sans ambiguïté. Je rends personnellement et publiquement Ousmane Sonko, président de PASTEF, responsable de tout ce qui pourrait m'arriver. Lui et ses partisans auront à répondre devant la loi.
Tapet.
Waa léegi moo wax li nga wax léegi.
Waxoon nga ko.
Moom moo bindoon lii laata muy bind li mu bind. Donc lan nga ciy gam, lan nga ciy njort? Nekkul sax njort, mais lan nga ciy gis mooy que ni moom Ardo li mu wax kan la doon waxal? Kii di Ousmane Sonko. Li mu doon wax kan la doon waxal? Parti Pastef les Patriotes. Te bu waxee ne j'ai été amoon na ñu ma àndaloon, waaye dafa am lu tax ma bàyyi leen. Ñan la àndaloon bu dul Pastef? En tout cas loolu la waxoon. Donc man dama gëm ni gis nga lii yëpp jaru ko fi. Li Ngoné wax rek, wax nga say wax, teg nga ko sur l'espace public, préciser nga, mais demal tu assumes.
Man ne li ma la wax moom ba pare ñoom dañoo yàgg mën a sos. Gis nga Pape, ñii ku xool seen page Facebook, ah, xool ci chronologie des faits ni mu demee boobu ak léegi, ku ci wax nga xeeb ko.
Waaye
Ba pare xam nga ñi warut a wax rek ñooy wax. Yow tey Ardo mi moom mooy kan bay toog di wax ci Ousmane Sonko wala ci wax ay partisans Pastef? Moom ku xool moom fa mu jógee Tiwaawoon, xool na mu meloon ak Diop Sy, xool fu mu duggee woon frappe dégage ak fu mu jógoon ak position bu mu ñëw rek, tey bu waxee doo ko déglu. Ci chaîne bi moo ci mujjee, xam nga lu mu bind? Dafa bind ne man ak Pa Moussa ndax ci jet privé ba la ñu yéeg. Tamit ci page Facebook am.
Est-ce que
yow Pa Moussa.
Waaw, ci jet privé bi la ñu yéeg. Xam nga loolu la doon laajte. Moo tax ma ne la ñii dañoo nekk ay nit yoo xam ne man pour man duñu ay modèle. Importance bi leen di accordé nii sax jaru ko. Ñaar moo ci am. Récréation bi terminé. Ku fi nekk di wax ba ci commençant ci plateau bi, xam nga booy wax danga naan danga koy commencé fii ci plateau bi.
Ah waaw,
Ku fi toog di wax loo xam ne waroo koo wax, na la yoon woo.
Waaw mbay,
doo ko fi waxee sax.
Bu la yoon woowulee, ah, déglu ma.
Maanaam fii sax dañ la koy dul may balaa yoon naan Sàmba wala Demba, da ngay wax ak koo mënti doon, ñu ne la na tegu ci yoon rek.
nga yóbbu sama bopp,
Du tegu ci yoon, ñu wax la ci njëkk ak teraanga ne la Alaaji bii baaxut, nga continuer,
Waaw, loolu ku am responsabilité. Xam nga lan moo tax loolu? Laaj ma lan moo tax loolu.
teg ko ci suuf.
ñu xëcc tuuti ci teraanga ji ne la bii baaxul, nga continuer, ñu ne la may ñu, ñun ñu continuer.
ñu ne la jërëjëf.
Waaw, comme kii ndax keroog léegi yow loolu lan moo tax?
Waaw, fii looloo fii dox.
Léegi lan moo tax loolu? Laaj ma lan moo tax loolu. Parce que amu leen pression bu ngeen teg ci état.
Lan moo tax? Déedéet, ñun dañuy liggéey rek.
État bu fi nekk nii, kay ma wax la dara, ñi fi nekk fu ma jàngale, xam nga ñoom xamuñu état bi ñoom.
Waaw, dañuy liggéey kay,
Man as néew bu dee 10 10 sax, man 0,5% xam naa ko état bi fi nekk. État bu fi nekk duñu dox ak chantage. État bu fi nekk duñu dox ak chantage.
duñ dox ak
Ku leen di chantage duñ ko nangu. Ki nekk ci boppu état bi, déglu ma, ñi nekk ci boppu état bi fii xamuñu roqi mi roqi.
yii yëpp di xew nii pour yow dafa am. Loolu mooy
Defal lii ma defal la lii, kaay ma nekk la côté bi nga nekk ma, ñoom duñ ko nangu. Dama la koy wax, Ousmane Sonko du waxee noonu. Xam naa ñoom dañ ko mujj, dañ ko xam ci gatsa gatsa geeg ci du ma dem wuy ji poste ak kii ba xamuñu côté am ci biir. Dama leen ciy nàndal tuuti, lii dama leen koy may, baaxee leen ko, daggal dugal.
Duñ doxee chantage. Bachir, daggal maa la may li suba teel bi. Duñ doxee chantage de. Pour ñi nga xam dañuy yaakaar ne ay su ma leen waxee lii wala su ma mettre la pression wala su ma defee sama benn coalition ànd xeex Ousmane Sonko, dafay dellu ginnaaw ne la waaw léegi kaa ñu waxtaan, du ko def de. Kon yéen def nii, après justice ngeen di mujjee, ngeen di daw wala ngeen di jooy wala ngeen di dem di wut ay kii, ay ndimbal, wala ngeen di xool ku ko xam pour mu dem wax. Ki ko xam ñemewu ko dem di ko wax naan baalal kii impôt. Ki ko xam nanguwu dem di ko wax naan wuy ma ñii boo àndul ak ñoom dañ lay daane. Ousmane Sonko xelam nekkul ci ay pouvoir mooy ñu jàpp ci lépp am na ci biir fii, lépp a ngi fi. Dakar, Sénégal gi dafa xat de. Yow la nga reere démb ba moytu nit xool na ko ba xam ko. Li nga sol démb nit xool na ko ba xam ko. Li ngay toog di ko waxtaane naan kañ def nii, peut-être bu ñu defee nii dina def nii. Ousmane Sonko melul noonu. Xoola kaay ma wax la, falu wuy ma faloog ñàkk falu.
Mbiru bopp.
Ñoom fi ñuy xoolee naan nañ ko def nii comme ça du nekk candidat, nañ ko def nii comme ça du dem 2029. Moom xoola kaay ma wax la, teg teg fa jeexal la. Moom moo day war a falu, ñëw jox la ko Pape Ousmane ne la demal falu. Xam nga kon kooku pouvoir sonalu ko. Kon seen yi ñuy def nii di def manigancé, di dem ci studio waykat yi di fa toog ni ñuy def pour xool naka lañ koy xeexee, ñii dem toog ci hôtel di xool naka lañ koy xeexee, ñii di jël seen ay chroniqueur di leen jox. Yow yaa ngi xuloog Ousmane Sonko, yaa ngi xeex Ousmane Sonko. Tey bu la yóbboo police amoo loo fayee. Ab waay bu ne CDC fii mooy jël 70 000 fay la ko ne la demal demal fay sa bor.
70 000.